Ala millati rasul wa manhajil qadim. Wajjih liman qad amanu wa aslamu wa ahsanu muxjila man lam yuslimu. Ca wakkaana xaqan. Nun dañuy jàpp ni noo nga ca biir, moo xam ku tedd ki fu mu nu fay dugal nun murit. Rawante nag saadix gi nu bëgg a bokk, rawante nag nabil gi nu bëgg a bokk, ndax uridu wa ci maliki sabila kulla muridin sadiqin nabila. Li mu wax sunu borom ci ñi gëm ba noppi te nangu ngir suñu borom jox leen loo xamante ne bii day gàcceel ñi nanguwul, ñi jébbaluwul. Mux ji la man lam yus limu. Dëgg la, danoo naroon a bàyyi ba ci fan yi ci kanam sax nu soog a àdduwaat ngir jëmm ji nu génne ca fan yee te sopp yi dinu ci ñeewante, fekk mu àndoon ak koor gi ak itam doon bëgg a wax ak jihadistes yi ak terroristes yi, adressé leen suñuy parole yoo xam ni référence yi mooy joxoñu ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Waaye ma bëggoon a leeral rek waa diwaan, bu ñu gisee comportement yu bokkul ak col yu bokkul, nañu xool tur yu bari yi ñu may wooye ak yi may wooyee sama bopp. Waaw, dëgg-dëgg waxoon naa ko, man ci wolof Moodu Mbàkke rek la ma nuuree ni daan wooye, ndaayam itam Moodu rek la ma daan wooye, karaaj yi sax daawuñu ko wax, ginnaaw bi rek la karaaj yi xewe ca Mut Njaay Faatu Góoña moo ma daan wooye karaaj ba ma nekkee ci ndaayam ak ñoom Serigne Gueye ak Baye Ibra. Moodu Mbàkke mooy turu wolof yi, Ahmadu wi mooy turu ci lu nga xam ne moom la ma ko tedd ki waaye Ahmadu. Nee ma solo woon ca fan yee nag doon leeral lan mooy révolution pacifique, lan mooy jihad, doon ko adressé ñi nga xam ne dañ leen di tudde ay jihadiste wala ay terroriste. Comportement boobu la àndal, ndax donte dafa pacifique itam, révolution laa wax, jihad laa wax, prononcé baat yi, kon dafa am. Kon foofa dama fa nekk kon le guide de la révolution pacifique. Waaw, bokkut ak ba tey Moodu Mbàkke, bokkut ak ba tey Ahmadou Mbàkke, ndax tur bi ci nekk rek ak comportement bu muy àndal. Xëy na dinaa leen indil Moodu Mbàkke ci fan yi ak Ahmadou. Tey dama leen a indil nag général ku tedd ci, général bi Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, waaw, bi nga xamante ni bii nag moom la ku tedd ki tànn ngir sonjaan bii, ndax fi ma jëm sonjaan la. Suuf dafa am ay niveau, joor, deg joor, sonjaan. Joor dafa yomb, deg joor yombul, jafewul, waaye sonjaan dafa jafe. Ci sonjaan bi nag la ma jëmale. Waaw, jarul na kenn di ma yërëm ci sama façon, ndax àjjana laa ciy dund. Waaw, koor gi daaw ma ko def, ndax daaw ma ko gis ci Sëñ Modou Balla ak Noreyni, daaw ma gis ñuy woor woor yu gàtt yi, waaye mission bee ko waral. Ilham la, dañu ma ko ilham, ma ko doon def. Fi mu tollu fan yi sax defuma ko. Wàññi gi lekk it du ci man. Waaw, dafay am loo xamante ne bii jarul sax di ko révéler. Waaye li ma bëgg a wax daal, ñi ngi sant ku tedd ki. Lu tax? Waaw, lu tax cant yi jamono bu nekk ñu koy yokk? Mooy li mënu baaxee dafa yéeme. Waaw, ndax bu ñu xaymaa rek at yi weesu, 24 at yi ak ñeent, bu ñu xaymaa li ma ciy def lu waa diwaan ci turu yàlla, war na egg ci maanaam 66 milliards de fois turu yàlla, 66 milliards de fois turu yàlla ci bu ñu ko xaymaa. Bu ñu ko dee tàmbalee ci waaxi duñ nag daf koy ëpp. Waaw, waaye li nuy xayma nii rek ci 24 ans yii, 24 yi nga xam ne mooy laa ilaaha illallah muhammadu rasulullah, dafay mat loolu. Te mbirum Serigne Touba pour ñëpp la.
Loolu du càggee nag pour mu jëm ci ñun wala mu jëm ci chef d'état bi wala fenn, déedéet, pour àdduna bi yépp la. Dañ ko sof ci irham jami al wara yaa hadiyan radaa ji mu wax. Fi ñu toll, bu ngeen déggee ñu ne Bamba par force, mooy lu extraordinaire li ku tedd ki wasaare ci àdduna bi ci yërmande. Waaw, ku ci jotul rek, mbir mu nekk am nag indi di caa baax. Waaw, radiyallahu anhu, Serigne Fallou doon na ko wax, bu ñu lay ñaanal da nga naan amin, moo tax ñu naan am indi da caa baax. Waaw, waaye dégg ngeen bayit bi ma njëkk a wax ci wakaana xàqan. Waaw, wajje liman xadda amanu wa aslamu wa ahsanu muxjila man lam yuslimu. Loolu dafa leer, nun noo nga ci biir ca waaw yaag miim yaag xaaf yi. Bu ko defee noonu li nga xam ne moom la ñu ko tedd ki baaxee, li ñuy tuddee remède, te mu baaxee ko keneen ñëppam. Waaw, xalifa bu ko na xam ne foofu ay base bi xilaafa gi, waaye nag dëgg leer la dafay jóge di tas ci ñëppam. Man li ma ci yor ci sama wàll, wax dëgg yàlla, ni ma koy saytoo, waaw, di ko ak ni ma koy façonné, waaw, damay topp ni ko jamono laaje ma ko ni defee. Loolu rek la, bu mu jaaxal kenn. Comportement yu bokkul yeeg colin yeeg, waaw, yooyu yëpp du dara, c'est humain, du dara. Waaw, danoo jekkul li ñuy def rek, waaw, ci jamono ak ni ñu koy defee, lii képp la. Bu ko defee am na loo xamante ne bii feet gaa ngi ñëw di tabaski ji. Tey li ma bëggoon a leeral rek mooy ñi nga xamante ne bii dañu ma yërëm ci jëmm jee weesu, ma bëggoon leen a xamal ni wax dëgg yàlla jëmm ji moom, waaw, macha allah, maa ngi ciy sant, ndaxte ni ma bëggoon a mel ba jàllale li may jàllale noonu laa meloon. Gis ngeen ko léegi itam, waaw, gis ngeen ko léegi noonu rek la. Bu ko defee nag am na ñoo xam ne dañuy bëgg ma sol cabral ci xale yi, bëgg ma sol tenue traditionnelle, yére wolof ak yu demee noonu. Waaw, loolu yëpp dëgg la, loolu yëpp dëgg la, waaye lu ci nekk rek daal man daal damay communiquer. Lu ma def rek ni ñu xam ne damay communiquer. Léegi nag incha allah xam ngeen ni daje nit ñi fi ñu toll nii, ni mbir yi demee tax état bi di ko di bëgg ñu ciy bàyyi xel. Waaw, dëgg la, ñuy xër bari na ay benn benn bu leen neexee di ziare si ci tabaski gi, waaye bañ di dajaloo ak di kii te respecté directive yi nga xam ne rek moom lay état bi joxe. Waaw, bu ñu ko respecté rek, bu ko defee en tant que citoyen rek, waaw, bu ko defee rek lu ci xale yi mën a góorgóorlu, lu ñu xër xër ci man, bu soobee yàlla léegi ñu may gis day boo ñu kii rek ñu dalal seen xel. Waaw, bu ko defee rek dalal seen xel rek, tey waajal bu baax rek. Waaw, le 11 novembre bu koy waajal bu baax rek ci rek. Waaw, li ma leen waxoon itam rek ci xale yi te doon ko wax mu niiru bi 4 heures du matin, xale yi nag nañuy góorgóorlu rek ci di takkook njàpp rek, loolu rek gàllaaj, takkook njàpp rek gàllaaj. Waaw, naf-naf ji daal yal na nu ko tedd ki, waaw, teeteel boppam dina nital yoon wi. Jàmmi ko tedd ki daal ak yërmandeem lu nu ci jekku bu soobee yàlla dina tas ci ñëpp. Salaamun minallahi aleykum wa rahmatullah.